Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ibrahima Niass, di nuyu mbooleem ñi fi teew. Mën naa wax sax ne maa ngi jiital ñi nga xam ne tudduñ leen ci seen tur. Maa ngi nuyu suñuy gan yi tedd yi fi nekk, Chérif Hamza nga xam ne miin ngeen ko, Tijaani, suñu nijaay Serigne Mbaye Niass, suñu mag Cheikh Ibrahim ni Cheikh Alxaaji Abdoulaye, imaamu Tayba Niassène, di nuyu suñu mag ba tey, suñu xarit Sëriñ Maodo Cissé, suñu mag Cheikh Ahmed ibn Cheikh Alxaaji Abdoulaye, di nuyu mbooleem ñi fi teew, góor ñi ak jigéen ñi, di nuyu jigéen ñi, soxna yi ak mag ñi ak doom yi, Seyda Safiya Cissé ak doomam, njabooti Cheikh Hassan, Seyda Fatima ak Seyda Umama, di nuyu seen yaay Seyda Ami Gaye, waaye di nuyu tim ambassadeur Seyda Maymuna Diop, di nuyu mbooleem kilifa yi nga xam ne teew nañ fi, muqaddam yi, Cheikh Say Sall, Seyda Cheikh Seydi Cissé, Seydi Baye Ciss. Di sant Yàlla ci jotaay bi nga xam ne Jamiyat Nasr al Ilm nga xam ne al imam Cheikh Hassan Cissé moo ko sosoon, jox ko mbooloo mii nii nga xam ne bu fekkoon ne ci kanamam rek la ñuy liggéeyee, bu demee bàyyi nañ liggéey boobu, waaye mu ngi yokk waxtu wu nekk, ndax maa kaana lillaahi daama ittasala, maa kaana li gayrillaahi inqataa wa infasala. Kon liggéey bi Yàlla moo ko waral, Yàlla lu mu waral loolu Yàlla moo koy téyel boppam. Ñu ngi nuyu tim Seyda Ndeye Cissé, ñu ngi nuyu agsi ak yaayam Seyda Mariama Niass, di ndokkeel mbooleem ñi nga xam ne teew nañ ànd ak ñun, Cheikh Khalil Dar Niass ak ñi ànd ak moom ak i rakkam, ñi ñëpp ñu teew, Sëriñ Aliou Diouf, ñoom ñëpp nekk Thiam. Di sant Yàlla ñi nga xam ne moo ñu may jotaay bu tedd bi ci weer bu tedd bi ci mbooloo mu tedd bi nga xam ne mbooloo yi lislaam la, mbooloo mutahaabina fi daatillaahi tabaaraka wa taala. Ñu ngi jigéen ñi Nasrul Ilmi, ñu ngi seen góor ñi, rawatina Sëriñ Moustapha Sané Konté, Cheikh Mar Thiam, ñu ñëpp nga xam ne Cheikh Lamine Mbaye, nga xam ne dëgg-dëgg ñooy jàppale jigéen ñi ci liggéey bi, waaye jigéen ñi ñoo ko jàpp. Boo déggee jàppale mooy dafa am ku téye, yow nga ñëw jàppale. Ñoom ñooy jàppale jigéen ñi, waaye jigéen ñi ñoo ko jàpp. Moo tax buñ doon nuyoo kon dañoo war a nuyoo nii tubaab yi nuyoo, nuyu jigéen ñi door a nuyu góor ñi. Bu fekkee mënuñ ko bët bu set jotaayu jigéen ñi, war nañ nuyu jigéen ñi door a nuyu góor ñi, ndax dañ leen cee jàppale, waaye ñoom ñoo ko jàpp. Ñu ngi nuyu seen góor ñëpp nag, nga xam ne dëgg-dëgg buy baax ba léegi ñëpp ñoo ci jàpp pour mu baax. Inna nisaa shaqaa'iqu rijaal yi la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Jigéen ñi ñooy genn wàlli góor ñi, ñooy genn wàlli société bi. Ñooñu ñëpp nag la lislaam defar pour ñi am société civile bu baax. Ñooñu ñëpp nag lislaam defar pour ñu am mbooloo yi diine bu baax. Ñu ngi nuyu colonel Thiam ak Serigne Mbaye Thiam, président Nasrul Ilm, Cheikh Cissé Dios ak ñoom ñëpp. Diine lislaam diine la boo xam ne Bi muy ñëw dëgg-dëgg fekk na diine yi jaar nañ ci lool. Diine ak nite dañoo ànd ba am xalaatkat yoo xam ne dañoo jàpp ne diine ci yëg-yëg nit la bokk. Nga xam ne te loolu taarix daf koy dëggal, ndax dëkk yi gën a yàgg ci cosaan, waxtu wuy fa nit ñi defee ay gëstu, faw dañ fa fekk ay barab yi jaamukati Yàlla. Nit ñi juguñu rek defar ay barab yi fajukaay, waaye foo dem rek da nga fekk ay barabu jaamukati Yàlla naka jekk. Kon gëm ne Yàlla dafa am, moog nite ñoom ñoo ànd. Li tax loolu moog nite ànd mooy nit dafa ñëw rek yëg moom ak manqué ci boppam, mu yëg kàttan boo xam ne nii moo ko supérieur, mu war a mottali manqué manqué boobu nga xam ne moom moo nekk ci boppam. Loolu tax naka jekk nit dafay seet Yàlla, dafay tudd Yàlla. Mën na koo tudd ci façon tur bu nekk. Mën na koo réeree ba jël safara ne mooy Yàlla. Mën na koo réeree ba jël benn bant ne mooy Yàlla. Mën na koo réeree ba jël benn doj ne mooy Yàlla. Mën na koo réeree ba jël benn ndox ne mooy Yàlla. Mën na koo réeree ba jël benn cër sax ci doomi aadama ne mooy Yàlla nit. Mën na koo réeree ba yar nit ba màgg mu ne kii mooy suma Yàlla. Te ba léegi nii loolu mu ngi am ci àddina bi, yar nit ba màgg ñu ne kii mooy Yàlla. Boo demee tamit da nga fekk Dalai Lama dañ koy yar ba màgg ñu ne mooy Yàlla. Te muy am yaay, moom it am Yàlla ñu muy dem di taxaw. Kon nit ak nit ak gëm ne Yàlla dafa am ñoo fi nekk. Moo tax yonentu yi seen oote duutoon pour ñëw ne saxal ne Yàlla am na. Naka jekk Yàlla moom nit ñi xam nañ ne am na. Wala in sa'altahum man xalaqa samawati wal ard la yaquluna Allah. Boobu Yàlla mu ngi wax ci mushrikiin yi ne boo leen laajee ku bind asamaan ak suuf, ñi ne la Yàlla. Kon ñoom amuñoon problème ndax Yàlla am na, waaye seen problème mu ngi ci bokkaale Yàlla. Kon yonent yëpp dañoo ñëw pour oote nit ñi, sharaa lakum mina diini maa wassaa bihi Nuuhan walladi awhaynaa ilayka wa maa wasaynaa bihi Ibrahima Muusaa wa maa wasaynaa bihi Ibrahima Muusaa an aqiimu diina wa laa tatafarraqu fiihi. Li nga xam ne moom laa leen shari'al ci diine ak li nga xam ne moom lañ yónni Ibrahima, li nga xam ne moom lañ yónni Nuux, maa shara'a lakum mina diini maa wassaa bihi Nuuhan walladi awhaynaa ilayka wa maa wasaynaa bihi Ibrahima Muusaa wa Isaa an aqiimu diina wa laa tatafarraqu fiihi. Dama leen a shari'al ci diine li nga xam ne moom laa dénk, moom laa wàccee ci Nuux, Ibrahima ak Muusa ak Isa. Lan la yonantu bi la Yàlla wax ne ko li ma yónni ñooñu moom laa la yónni, mooy ngeen taxawal diine ji ban cee uute. Moo tax diine ji benn la, diine yonantu yépp doon oote benn la. Moo tax yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam faw mu gëm leen ñoom ñëpp. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. Duñ tàggale kenn ci yonantu yooyu. Lislaam nag moo ñëw ub yoon woowu, mottali ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne meloom ak yeneen yonent yi, te ñeenti ñooñu Yàlla tudd foofu, ñoom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñooy ulul azmi mina rusul, ñooy gën ci yonent yi. Ki gën ci yonent yi mooy yonent Yàlla Muhammad, Ibrahima tegu ci, Moussa tegu ci, Isa tegu ci, Nuux tegu ci. Dafa gëm ñooñu ñëpp, gëm li Yàlla yónni ci ñoom. Waaye balaa ñëw, fekk na fi doomi aadama jaar ci jafe-jafe ci ut Yàlla, Yàlla bañ koo bàyyee boppam, di ko yónni ay yonent, di koy guider, di ko wan yoon, muy jàpp ba ci kanam, bu ko loolu, bu gëjee gis loolu, réere yoon.
Yàlla yónnee ko keneen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dafa mel ni moom ak yonent yi dafa mel ni ku doon tabax néeg bu rafet ba mu des barabu benn mool rek, ñi bàyyi ko, ku romb rek mu ne moom sallallahu alayhi wa sallam moom mooy mool boobu nga xam ne moom mottali yonent yi. Ni mu mottalee yonent yi la mottalee li nga xam ne moo des ci liñ doon indi. Ndax téere bi yépp, Alquran, lii rek la làmboo ci mbëmbëstan. Aqida mooy pas-pas bi nga xam ne moom lay oote jëmee nit ñi ci jaamu Yàlla bi nga xam ne moom kenn la, waruñ koo booleeg leneen. Ak sharia bi nga xam ne moom la indi, muy loi yi nga xam ne moom la dund bi di doxee. Ak nag axlaaq, jikko yi nga xam ne nii moom mooy mottali nit ñi ba mottali leen li nga xam ne nii maanaam léeg-léeg loi du leen ko tegal. Jikko yooyu nga xam ne daf lay mottali loo xam ne nii ma ne loi yi du la ko tegal. Loolu mooy yarab lislaam bi nga xam ne daf koy dalee ci yar nit pour nit ki xéwén, nit ki nekk ku baax, koo xam ne bu gisut police, bu gisut ku amee xet di ko war a sàmm, moom dana am yar bu màgg ci boppam boo xam ne yar boobu dana dem ba nekk sàmmkat boo xam ne daf koy sàmm boo xam ne kenn nekkul fa. Nit kooku bu baaxee, famille ñëw baax, dafay yaroo juddoo ci jaww ju baax, ña fay juddoo baax, ci la ñuy mën a am dëkk bu baax. Dëkk bu baax nag, pour mu am, nit ñu baax ñoo fi nekk, waaye dana am ay yoon yoo xam ne ni moom la ñuy teg pour baaxal nit ñi, am ay jikko yoo xam ne ni ay loi yoo xam ne dafay nit ñi dañ ciy dox, waaye muy am ay jikko yoo xam ne tim moom mooy mën a sàmm yooyu noonu pour nit ñi nekk ci jàmm. Ma ne doomi aadama lu mu sonnee ci gëstu pour ut dëgg, naka nga xamee ne doomi aadama mas naa nekk xale ci xam-xam, mas a nekk xale ci civilisation, noonu la masee nekk xale ci pas-pas, noonu la masee nekk xale ci diine, noonu la masee nekk xale tim ci loi yi nga xam ne moom lay tëral, noonu la masee nekk xale ci jikko yi nga xam ne nii moom mooy dundee ci àddina. Bi xeli doomi aadama màggee, ànd ak fekk rooxom màgg màggaay goo xam ne nii màggaay rooxo googu dootul yokku, lu ko ëpp dootul ñëw ci màggaay rooxo. Te rooxo lu xel màgg-màgg, lu xam-xam màgg-màgg, fekk rooxo gi moom màgg na ba pare, boobaa xel moomu ak xam-xam boobu, rooxo bu màgg boobu toujours moo koy ilif. Moo tax bi nga xamee ne màggaay rooxo àgg na fi mu war a àgg, muy ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla yónni ko risaala bi mu ko yónni, wax ko ne ko: "Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina." Tey mottalil naa leen sama xéewal, matal naa, mottalil naa leen sama diine, matal naa sama xéewal ci yéen, def naa lislaam, gërëm naa lislaam mu mooy seen diine. Moo tax lu àddina évoluer, lu évoluer évoluer, évolution bi du àgg ba passé l'islam. Nit ñi ñoom ñooy wàññeeku ba duñ àgg ci li leen lislaam tëralal, mais àddina du dem ba passé li nga xam ne moom la lislaam indi nit ñi. Moo tax bi Yàlla yónnee yonent boobu rek sallallahu alayhi wa sallam, téere bi mu ko yónnee, maa faratnaa fi kitaabi min shay, amul dara luñ bàyyi ci téere bi. Yaay mën a jël wala loo mën a war koo jël, waaye téere bi lépp ci. Ba Yàlla yónnee yonent boobu, yónnee tut beneen yonent. Daf ko yónni pour mu ñëw mottali jikko yi rafet yi. Innama bu'istu li utammima makaarima al axlaaq. Yàlla daf maa yónni pour ma ñëw mottali jikko yi rafet yi. Boo dégloo kenn ci ñi nga xam ne dañ leen a laaj ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Jaafar bin Abi Talib, bi nga xamee ne ñoom dem nañ Xabashi, xam ne xatal nañ leen ci seen diine, ñi daw dem ci Xabashi.
Yonent bi wax leen ne buuran ko boo xam ne du tooñ te duñ tooñ kenn fi moom. Ba gis nga nguur waxtu boo xamee ne dafa aju ci ñàkk a tooñ, boroom xam-xam yi lislaam yi dañoo wax ne xéebéer, nguur ak xéebéer boo xam ne du tooñ moo gën a mën a jubal nguur ak jullit boo xam ne dafay tooñ. Moo tax li gën a mën a sauver société bi mooy mu taxaw ci système boo xam ne nii du tooñ, waaye duñ tooñ kenn fi moom. Du tooñ moom ci boppam, waaye keneen ku tooñ tim ñu tëral teg la ci yoon, parce que doomi aadama yi comme dañoo manqué, Yàlla bindee leen seen manqué googu ñuy tooñante, il faut mu am ay loi yuñ tëral, ay yoon yuñ tëral, gannaaw buñ digalee, gannaaw buñ aayee, waaye il faut ñu am yoo xam ne dañ koy teg nag, kuñ digal defoo, kuñ aayee bàyyiwoo, ñu am fuñ la jaare. Loolu mooy nguur goo xam ne du tooñ, duñ tooñ fi moom. Ci kooku la leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ebaloon, nga xam ne boobu mu ngi ci diine Isa la nekk boobu. Waxtaan bi jaar ak moom ak Jaafar lépp tax ñoo jóg, duñ ko mën a wax, waaye bi ko Jaafar laajee, bi Najaasi yu laajee Jaafar ne ko yonentu boobu lum leen di digal, gannaaw boo xamee ne dañ leen kappaseeg moom ne leen ñii nii dañoo dëngee seeni kilifa te ñu ngi ñëw fii di weddi sa diine yi, ànduñu ak yow ci li ngay nekk. Jaafar daf ne ko ñun dañoo nekkoon kunna qawman ahla jaahiliyati, ay nit yi réer lañ nekkoon, te jaahiliya du réer rek, waaye mooy ñuy tooñ. Alaa laa yajhalan ahadan alayna fa najhalu fawqa jahli jahilina, la Amr ibn Kalsum waxoon. Luñ doon def mooy naabudul asnaama, dañ doon jaamu ay xërëm, naakulul maytata, dañ doon lekk ay médd, natil fawaaxisha, dañ doon ñëwee jikkoy ñaaw yépp, njaaloog la ca tegu, sàcce yu bon yooyu yépp, naqtaawul arxaama, di dagg mbokk, nu siiwul jiwaara, ñi ñaawal dëkkandoor, yakulul qawiyu minna daifa, ku am doole rek lekk ku amul doole, ni ki addinaay jël. Mu ne noonu lañ meloon ba Yàlla yónni ci ñun yonentu boo xam ne ci ñun la bokk. Xam nañ askanam, xam nañ dëggoom, xam kóllëreem, xam fegoom. Mu ooñu nag jëm ci wéetal Yàlla ak jaamu Yàlla ak summeeku ci li nga xam ne moom la suñ bàyyi doon oote di ko jaamu, di jaamu ay doj, di jaamu ay xërëm. Mu digal ñu bu ñuy wax nañ wax dëgg, digal ñu joxe kóllëre, digal ñu jokku mbokk, digal ñu rafetal dëkkandoor, digal ñu fegu walis lépp yu xaraam, digal ñu bàyyi tuur deret yi, tere ñu ñaawteef yi yu bon yépp, tere ñu wax loo xam ne fen la, tere ñu lekk alali jirim yi, tere ñu saaga, tuumaal jigéen ñi nga xam ne nii ñu fegu lañ. Loolu boo ko seetee li Abbas wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee ci loolu la leen oo, yooyu yëpp da nga gis ne buñ ko defee ci suñ dund bi ñuy dund, dund bi dana jaar ci yoon. Kon loolu wax nañu ci gàttal li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la fekkoon ci ay yàq, waaye li nga xam ne moom la ko remplacé. Boo waxee ne Abbas boobu saxaaba yonentu la, mbokk yonentu bi la sallallahu alayhi wa sallam, waaye boo dégloo keneen koo xam ne Abu Sufyaan jamono bi ko Hiraql di laaj ci yonentu bi, laaj ko 10 laaj yoo xam ne mënu cee wax benn, mënu cee taxal yonentu bi lu ñaaw, daf ko war a ko lan la leen di digal seen yonentu boobu, lu mu leen di digal?
Mu ne daf naan ñu jaamu leen Yàlla, bañ ko bokkaale dara. Na ngeen bàyyi li seen bàyyi doon wax, daf ñuy digal julli, di ñuy digal sarax. Loolu ab noonam boo xam ne yàqal ko la bëggoon, moom lañ laaj li tax mënta wax lu may wax ju rafet jooju, parce que buur bi dafa wax ne mbokkam yi ne jege leen ko, bu waxee fen ngeen na ma fen. Mu ne man nag comme ragal naa ñi konteel ma benn fen, moo tax mënu ma woon a fen ci affaire bi. Bu taxutoon ak loolu danaa ko fenal foofu ay fen. Mu ne ba nga ko laajee ndax dana uruj, mu ne du uruj, waaye daal ñu ci jubóo bu bees ñun ak moom, waaye xamuñ loolu, xamuñ boobu daal lan la ci def. Mu ne boobu rek laa amee fu ma soroxalee dara. Loolu noonu moo ko wax. Kon kooku dafa ñëw ak jikko bu mat ba pare nag ñëw pour yar jikko boobu ci ñi nga xam ne nii ñoom ñoo ànd ak moom. Damaa wax ma ne yari lislaam, nit ki lay yar ci jikko yu baax yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi. Nit ki du fen, nit ki du huruj, nit ki du sàcc, nit ki du tooñ. Yàlla xaraamal na tooñ ba xaraamal ko ci boppam. Inni xaramtu zulma ala nafsi fa jaaltuhu baynakum muharraman fala tazaalamu. Man dama xaraamal tooñ man ci sama bopp, ma def ko muy loo xam ne dafa xaraam yéen ci seen diggante, kon bu leen tooñante. Jikko yu ñaaw yooyu yëpp nga xam ne lislaam daf koo aaye, waaye defal ko ay yoon yoo xam ne tim moo koy faj ci nit ki. Jëfi lislaam yépp nga gis li ci nekk mooy dafay yar nit ki pour yóbbu ko ci jikko ju rafet. Julli bi nga xam ne moo ëpp importance ci jaamu Yàlla yi, nga xam ne bu baaxee yi ci des yëpp baax, bu yàqoo li ci des yëpp yàqu. Lu tax njëriñam bi ci ëpp? Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Julli dafay demee lu ñaaw. Boo gisee jullikat ñu ne moo fi dàq julli te moo fi dàq def lu ñaaw, ba léegi dafa jullee ko. Waaye waxtu bu jullee di jaaral yoon julleem rek, da nga gis jikko yu ñaaw yi di dem, jikko yu baax di ñëw, ba nga gis sa waaye nag di wax ne moom de xaw ma lu ko soppi. Fekk lu baax li nga xam ne moom la nekk di jàng alquran, di tudd Yàlla, bu tuddee Yàlla, Yàlla tudd ko, bu jàngee alquran, Yàlla fay ko ay jëf yu rafet. Jëf yu rafet yooyu dafay faas ay jëfam yu ñaaw. Inna alxasanaati yuzhibna sayyiaati. Jëf yu rafet yi dafay faas jëf yu ñaaw yi. Boo tuddee Yàlla, Yàlla tudd la. Bu la Yàlla tuddee, daf lay tudd ci dayoom. Tudd boobu mu lay tudd ci dayoom daf lay jegeel péyam ba nga koy sujjóot di ko jege. Wasjud waqtarib, boo sujjóotee nga jege Yàlla, boo sujjóotee jege Yàlla, loolu daf lay wàll jikko yu rafet yi nga xam ne péyam Yàlla bi lépp dafa sell, lu ñaaw amu ci. Ku ko bëgg, ku fa bëgg dëkk, moo tax ku fa bëgg dëkk force da ngay dëkk ci sell. Bu dëkkee ci yow tim te selloo, dana la bàyyi dem dëkk ci leneen, dëkk fenn. Yàlla nee na bu ma yurdoo xoli sama jaam bi, gisuma ci bëgg leneen lu may man ma dëkkee ko, waaye bu ma ci gisee leneen rek ma bàyyi ko. Nga xam ne kon bokkaale bi ngay bokkaale Yàlla sax, ñaawte bi mu gën a ñaaw rek mooy li nga indi leneen mooy Yàlla tabaraka wa taala, boole koog Yàlla mi nga xam ne moom xeeyoowut lu may wéet. Yar bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def, Sayyidatuna Aïcha dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masta nattu ci benn saxaaba fen lu may dañut di toppatoo mbiri kooku, di toppatoo mbiri kooku ba xam ne tàggalikoo na ak fen. Dañu di toppatoo mbiri kooku lu may ba mu dem ba xam ne tàggalikoo na ak fen, ndax moo gën a ñaaw ci jikko yi. Yar boobu di yar nit ki ba nga xam ne dafay baax, du fen, du tooñ, teg lu nekk fu mu war a nekk. Ma ne daf ko jaarale ci yar xolab doomi aadama bi ba nga xam ne bu xéwénee li ci des yëpp xéwén. Ala inna fi ljasadi mudghatan ida salahat salaha aljasadu kulluhu wa ida fasadat fasada aljasadu kulluhu ala wa hiya alqalb. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na Jëmm ji lumbam ci boo xam ne bu baaxee jëmm ji yëpp baax, bu yàqoo jëmm ji yëpp yàqoo. Loolu moom mooy xol. Te kenn du jëriñ nit ëllëg ca Yàlla lu may koo xam ne daf ko ñëwal yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Bés bi nga xam ne alal du jëriñ, doom du jëriñ, lu may koo xam ne maanaam ku alal di jëriñ wala ku doom di jëriñ, parce que Alxuraan am na fu mu la wax ne la alal dana la may nangam, am na fu muy wax ne yonent jàngal na doom ju baax dana la may nangam, waaye loolu yëpp du la ko may lu may fekk nga dikkal Yàlla ànd ak xol bu sell. Loolu tax yari lislaam yi pour xol bi sell. Moo tax Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu wax ci ay waxam, benn ku mu doon bind leetar ne ko: man amul benn itte lu may defar benn benn yu mel ni yow nga xam ne buñ baaxee ñu bëri baaxee ci ñoom. Ne ko Yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ne Yàlla jubal ci yow benn nit moo gën foor maanaam alali àddina yëpp. Li an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min humri ni'am. Mu ne ko man bu ma Yàlla joxoon ndigal pour ma soppandiku, bàyyi mooy wax, danaa yëkkati suma itte ci soppandiku ci leneen lu may defar xol yi. Te moom wax nañu ne Yàlla jox na ko ndigal ci tasarruf, xassani bil ilmi wa tasrifi in kuntu kun yakun bila taswifu. Nga xam ne kon itteem bi yépp mooy defar xol yi, gannaaw boo xamee ne moom defaru na na mu war a defaru ak na mu baax yépp, dundam lépp mu ngi sàmmanteeg loolu. Imaam Hasan wax na ne mu ne ànd naag Baay ci Seydina al Hussein, jumaay Seydina al Hussein ci Qahira, nga xam ne asar Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ay jeexiti Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu nga fa. Mu ne luñ ekkati rek, Bàyyi ne tegal ci xol bi ndax mu xéwén, tegal ci xol bi ndax mu xéwén. Xol boobu xéwén na, waaye mu ngi jàngal ñu koy topp ne buñ sàggan mukk ba jàpp ne am na fu ñu war a àgg pour sàgganee xéwénal xol. Comme ni mu ko waxee ci ay dénkaaneem ne na ngeen góorgóorlu ba kenn ci yéen bakkanam bi du ko wax ne ko àgg nga ci maqaama boo xam ne fi mu ne yow mën ngaa ñàkk jëf lu baax. Xatta la tuhaddisuhu nafsuhu bi annahu wasala ila maqaamin yugnihi an al amal. Na ngeen mënanteeg seen bakkan bi ba kenn ci yéen bakkanam du ko nax bés won ko ne ko yow fi mu ne am nga maqaama boo xam ne bu la neexee gars yi di dox lu baax, doo def lu baax. Bu la mën ngaa fen te du la wàññi dara, mën ngaa ruuj te du la wàññi dara. Déedéet, boobu maqaama. Kon yar xol bi, yar xol boobu ci la lislaam ma ne di defaree nit ba nit ki di dox moom kenn, te fekk mu ngi mel ni mu ngi gis maanaam nguur gi nga xam ne moo ko war a jubbanti. Seydina Omar ci jamonoom dafa romb benn kër, mu dégg benn jigéen di kebetu, jigéen joo xam ne jëkkëram dafa tukki lu yàgg, muy kebetu. Waaye li muy kebetu ngi xamale ne jigéen ji gëm Yàlla moo ko sàmm moom, ndax bayti bi mu doon wax: fa wallahi lawla Allahu tuxsha awaaqibu la xurrika min hada sariri jawanibu, laqad taala hada alleylu waswadda janibu wa arraqani an la xabiba udaacibu, fa wallahi lawla Allahu tuxsha awaaqibu la xurrika min hada sariri jawanibu. Muy wax ne guddi gi gudd na, lëndëm gi lëndëm na, te soppe bu may foog nekku fi, maanaam jëkkëram nekku ko. Waaye mooy wax loolu ba pare, maanaam dafa namu jëkkëram, waaye lu tax moom du mooy Yàlla, mooy billaahi bu taxutoon ak Yàlla, ragal Yàlla, ragal mbugalam, ragal nangam, kon lal bi keneen dina ko yëngal. Waaye lal bi keneen du ko yëngal, parce que ndaw si ragal Yàlla mu ngi ci. Ragal Yàlla boobu mooy yar bu baax bi nga xam ne moo dem ba nekk ci damiram, nga xam ne fi mu ne nii duut police lay xaar, duut la, loolu mooy yar lislaam. Seydina Omar mu marqué kër gi, laajte kan mooy borom kër gi.
Ñu ne ko sa benn soldat la boo xam ne yaa ko yóbbu ca front mu dem xeex. Ci la commencé laaj ay jigéen sàmmante nitee, sàmmante nitee, parce que l'islam du diine joo xam ne dafay ñëw terewul na dara lu neex.
Maanaam kebetu ndaw si Seydina Omar dégg na ko.
Moom la dégg. Boo la dégg moo tax mu laajte kuy jëkkëram. Laajte fu mu ne, ñu ne ko yaa ko yóbbu ca xeex ba. Mu gis ne kon yóbbu na ko diir bu ëpp li mu war a yóbbu jëkkëri nit, mu ne dootu ko def. Dégg nga, l'islam li tax mu nekk diine bu mën a continuer pour àddina, dafa nekk diine moo xam ne dafa ànd ak nit ñi ci seen bopp. Ànd ak nit ñi ci seen bopp mooy du diine joo xam ne daf lay wax ne la yow bu lekk lu neex, parce que xam na ne nit dafa bëgg lu nekk. Waxul la ne bul takk jabar, parce que xam ne da ngaa bëgg a takk jabar, da ngaa bëgg a, da ngaa soxla si. Waxul jigéen ne ko bul am jëkkër, parce que xam ne daf ko soxla. Yu neex yi aayewul la ko, waaye daf la koo tegal ci yoon boo xam ne nii mooy tax mu baax. Qul man harrama zinata Allahi allati axraja li ibadihi wa tayyibati min rizq. Qul hiya lilladina amanu fil hayati dunya xaalisatan yawmal qiyamah. Kan moo xaraamal taari Yàlla yi, yi nga xam ne moom la génneel jaamam yi? Bàyyi mu ne Yàlla ba mu bëggee jaamam yu baax yi, bëgg yu teey bakkan yi, te xam na ne jaam yu baax yi toujours lu leen di niru bakkan dañ koy bañ, moo tax Yàlla tuddeewu ko yu teey bakkan. Daf ne kan moo xaraamal taari Yàlla yi? Nga xam ne bu yow bu fekkee comme Yàlla nga bëgg, lii taar Yàlla la, Yàlla moo ko taaral, kon taar Yàlla la. Te Yàlla aayewu la ko, mu tegal la ko ci yoon bi nga xam ne moo koy am. Bu ko defee, boo bëggee jabar, mu ne la mën ngaa am, boo bëggee jëkkër, mën ngaa am, boo bëggee lekk lu neex, lekk lu neex dagan na, waaye na fekk mu nekk ci li nga xam ne nii moom la la Yàlla daganal. Mais terewul la lu mënta nekk, santul la lu mënta nekk. Lu mën a nekk la la sant. Li nga bëgg yépp tim li ci jaadu, tëralal na la ko ci yoon bi nga xam ne da nga koy am pour sàmmante yow seen nit yi. Loolu moo tax lislaam nekk diinu fitrat. Ma ne ni Seydina Omar def, dégg ndaw soosu di wax, nga xam ne yarab lislaam moo ko yar. Doomam Abdullah ibnu Omar dal na ko. Parce que nit bu demee ba yari lislaam àgg ci moom, kooku mooy àgg ci ki yonentu sallallahu alayhi wa sallam laajoon. Dafa laaj yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba bu ñuy wax Waabisa, mu ne jiitu yonentu ne ko: ji'ta tasalu anil birri wal ismi, dangaa ñëw di laajte lu bon ak lu baax. Qaala qultu naam. Fa jamaa asaabi'ahu fa daraba biha sadrahu wa qaala istafti nafsaka, istafti qalbaka ya Waabisa salaasan, albirru matma'annat ilayhi nafsu watma'anna ilayhi alqalbu wal ismu ma xaaka fi nafsi wa taraddada fi sadri wa in aftaaka annaasu aftawka. Yonent sallallahu alayhi wa sallam daf ne ko dangaa ñëw di laajte lan mooy lu baax ak bàkkaat, lan mooy lu bon ak lu baax. Mu ne ko waaw. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole baaraamam yépp dóor ko ci dënn, ne ko laajal sa bopp, laajal sa xol. Ñetti yoon mu ne ko laajal sa bopp, laajal sa xol. Lu baax mooy loo xam ne sa bakkan bi dal na jëm ci, sa xol bi dal na jëm ci. Lu bon mooy loo xam ne sa bakkan bi, sa xol bi daf ciy déngi déngi, dafay ñëw mu koy rejeté. Donte nit ñi wax nañ la, ubbee la ne la li baax na, yow sa xol laaj ko, dana la wax ndax baax na wala baax. Est-ce que loolu xol bu nekk la? Kooku yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ko loolu, waaye boo seetee da nga xam ne du ne xol bu nekk lay wax. Ndax xol bu dem ba réer, bu laajee boromam daf naan ko lii baax na. Ndax Alquran moo ñu xamal ne xol dana dem ba muuru, te li koy muur mooy jëf yu ñaaw yi nga xam ne Moom la jaam bi di toggoo, kallaa bal raana ala qulubihim maa kaanu yaksibuun. Xol bi nga xam ne borom dafay toggoo jëf yu ñaaw, toggoo jëf yu ñaaw, ba bu déggee lu baax du xam ne baax na, bu déggee lu bon du xam ne bon na, kooku bu laajee xolam, xolam du ko gis. Kon xol bi buñ mën a laaj mooy xol bi nga xam ne nii dafa jaar ci yoon, mooy xol bi nga xam ne imaan mu ngi ci, xol bi nga xam ne amal saaliha mu ngi ci. Ñooñu la Yàlla wax ne: yaa ayyuha alladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqaana. Bu ngeen ragalee Yàlla, Yàlla defal leen furqaan. Maanaam furqaan mooy leeri xol boo xam ne mooy xàmmee lu bon ak lu ñaaw. Kon ki am furqaan moo mën a laaj xolam, istafti qalbaka, mu uyu ko. Parce que bu fekkoon dañ koo bàyyi noonu rek, ku nekk rek laajal sa xol, am na koo xam ne xolam bu caay-caay rek la ko wax ne ko loolu fi. Ki jaar yoon, tegu ci yoon, ragal Yàlla, am imaan, kooku la xolam di wax dëgg. Inna alladina taqaw ida massahum taifun min alcheytaani tazakkaru fa ida hum mubsirun. Alquran nee na ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla, bu fekkee seytaane sax dafa ñëw wër wër leen, maanaam di leen jax-jaxal, dañuy fàttaliku rek, ñi gis dëgg, ñi gis yoon. Boo demee ba ci kanam, di nga fekk mu ne: hada basairu min rabbikum wa hudan wa rahmatun li qawmin yuminun. Maanaam ay leer la yu jugee ci seen borom, waa ak njub ak yërmaande. Waaye pour kan? Pour ñi gëm Yàlla. Kon ñi gëm Yàlla ñoo am xol buñ mën a laaj ndax lii dëgg la wala du dëgg. Ñi gëm Yàlla nag ñooy dem ba am xol boo xam ne daf leen di surveiller fu kenn nekkul. Loolu moo tax yarab l'islam bi fort, comme ni ma nettali ci jigéen ji léegi ak Seydina Omar, moom laay nettali ci xale bi léegi ak Abdullah ibnu Omar. Abdullah ibnu Omar daf doon tukki. Naafi mi nga xam ne moom lañuy dégg ci riwaayat Quran yi, Mawla Abdullah ibnu Omar la. Dafa ànd ak Abdullah ibnu Omar, mu ne ñu tukki. Ñu dem ba ci àll, mu ne ñu gis benn fero boo xam ne dafay sàmm. Fekk ñoom ñu ngi lal seen sufra, maanaam lal seen table pour lekk. Abdullah ibnu Omar ne xale bi: "Ñëwal ci suñ taabal ji." Xale bi ne ko: "Man damaa oor." Mu ne ko: "Ah, ci tàngoor wi?" Xale bi ne ko: "Waaw, man damay njëkkalanteeg bés yi wéet yi moom laay njëkkalanteeg. Maanaam bés ba ma mënee oor, xaw ma kañ laay tëlee oor, ba ma ko mënee manqué." Abdullah ibn Omar loolu gën koo xéem ci xale bi. Mu ne xale bi: "Jaay ñu benn ci sa gàtt yi, ñu fees ko, togg ko, may la ci loo dogee, may la ci njëg gi." Xale bi ne ko: "Gàtt yi moom moo ko, suma sang ko moom." Ah, mu ne ko: "Sa sang lu mu la mën a wax boo ko waxee ne ko gàtt bi dafa dee?" Xale bi di daw, yëkkati loxoom bi naan: "Ayna Allah? Fa ayna Allah? Fa ayna Allah? Sama sang wi mën naa ko wax loolu, waaye ana Yàlla? Ana Yàlla? Ana Yàlla?" Abdullah ibn Omar ñibbisi na ba Medina, waaye dañut moom di répété baat bi nga xam ne xale bi moo ko ko wax, fa ayna Allah, parce que xam na ne boobu yaram yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, yaram islam bu baax la. Mu naw xale bi, bëgg xale bi. Ba muy àgg Medina rek la laajte xale bi kan mooy sangam, ñu wax ko. Mu yónnee ci sang xale bi, mu jaay ko xale bi ak gàtt yépp, mu goreel xale bi, may ko gàtt. Loolu xam nga, ku bëgg Yàlla,
Maanaam ragal Yàlla dafay joxe wërsëg.
Ku bëgg Yàlla, Yàlla bëgg la ci, waaw. Wa yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib.
Ku ragal Yàlla, Yàlla defal ko génn waaye ci xat-xat yi ba pare wërsëgal ko fu mu ko foogee wutoon. Yàlla te nit ñi bëgg la ne alladina amanu wa amilu salihaati sayaj'al lahum rahmanu wudda. Ku bëgg Yàlla def yu baax yi, farata ak naafile yi, Yàlla dana la defal bëggeel ci xoli jaam yi. Ci bàcc yu baax yi la bokk. Ibnu Omar dañu di wax ne fa ayna Allah, li xale bi wax ba àgg moom ci foofu. Yar yooyu yari lislaam la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng nañu ci xadis nga xam ne mu ngi ci Sahih Muslim, nga xam ne ñu bëri dégg nañ bàyyi di ko nettali, nga xam ne ñi weddi tawassul sax jàpp nangu nañ ne mun naa nekk, mooy jottali ko sa jëf yu baax. Ñett ñi nga xam ne dañoo tukki, xadis bi dafa gudd, dugg ci xuntu, xunt bi benn doj bu mag ñëw tëj porte bi, mënuñoo génn. Kenn ci ñoom ne: wallahi, liñ nekk nii dara duñu ci génnee lu may dëggu. Ku nekk ci ñun na wax loo xam ne dëggu na ci ak Yàlla. Kenn ci ñoom ne: Yàlla, boo xamee ne man mas naa am mbindaan boo xam ne dama koo bind war koo fay, te li ma ko waroon a fay benn peñe rek la, maanaam tàndarma la wala diw la, faraq rek la, moom laa ko waroon a fay. Gisuma ku ma jënd ci nag, nag bi mujj nekk ay tool, ab tool. Waa ji ñëw nee na peñe la min urzin, maanaam ceeb, peñe ceeb rek la ko waroon a fay. Ba mu ko gisut, mu ne ma jël peñe bi, maanaam ceeb bi, dem ji ko. Ceeb boobu mu mujj nekk nag wele. Waa ji ñëw romb ne fii amoon naa fi liggéey, bañ waroon maa fay benn peñe ci ceeb, naa ñëw ñu jox ma ko. Ba mu ñëwee, ma ne ko demal ci nag yële. Bu njëkk bi mu mujj nekk nag, nag bi nag baqara la njëkk a wax. Ba mu ñëwee mu ne ko i'mad ila tilka al baqar. Arab bu waxee baqaratun mooy benn nag, bu waxee baqar nag mooy yu bëri. Demal ci nag yële, kon gétt la mujj nekk. Ah, waa ji ne ko man kay peñe rek laa fi amoon. Mu ne ko sa peñe boobu moo jur gétt gii nii. Kooku ne Yàlla, bu fekkee ne loolu dama koo defoon ngir ragal la, man ubbil ma. Am lu ne lu puus ci doj bi, maanaam wàllam moom puus na. Moo tax am na ñoo xam ne amul benn wàll ci lu ngeen lu baax lu ngeen war a muccee, te yow sa wàll mënu ko musal, loolu garaaw. Nañu wut àndandoor yu baax, wala nañ fexe bu ut mbaax bu mën a couvrir lañ war a fay ak ñoom lañ war a fay. Moom wàllam génn na, mu des wàlli ñaar ñu ci des. Keneen ki ne Yàlla, yow bu fekkee xam nga ne man amoon naa ñaari waajur, ndey ak baay, yoo xam ne dañoo dem ba mag, guddi gu jot ma indil leen meew ci samay gàtt ñi naan, guddi ma yéex a ñëw fekk nelaw nañ, sama njaboot gaa ngi xiif ak sama doom yi, ma ne du ma nàndal sama doom yeeg sama jabar te sama waajur wi naanagul. Xale yu bëri war nañ jàng loolu, dañ ko jàng, dañ ko waxaat. Mu ne du naanal jabaram ak doomam yi te waajuram yi naanaguñ.
Mu ne tamit te bañ naa leen a ee di leen yàqal seen nelaw, te sib naa leen a bàyyi ñi jóg di seentu meew mi te duñ ko gis. Dañu ma di leen xaar ba fajar xar, bi maanaam ma jox leen. Yàlla, bu fekkee yow xam nga ne loolu dama ko defoon ngir ragal la, kon ubbi ma. Moom it am lu leen ñu leen ci wàllam dem na. Mu des wàlli keneen ki nga xam ne ba tey tabit damir bi ma doon wax. Mu ne yow Yàlla, bu fekkee xam nga ne dama amoon doomi bàyyi tax, maanaam cousine boo xam ne moo ma gën a nit ñëpp, maanaam dama ko bëgg lool, jéem naa koo sàkku ci boppam, jéem naa koo sàkku ci boppam mu bañ, lu may danaa ko indil 100 dinaar. Ah, mu ne ma ut 100 dinaar yi ba am ko indil ko. Ah, mu bàyyee ma boppam. Ba ma demee ba nekk ci diggante ay tànkam, mu ne ma ragalal Yàlla, bul ubbi xaatam bi lu may ci xàqam, maanaam doo suma jëkkër. Waa ji ne ma jug àgguma ci kawam, ma bàyyi ko ba pare bàyyee ko 100 dinaar yi. Mu ne yow Yàlla, bu fekkee xam nga ne loolu dama koo defoon ngir ragal la, ubbil ma. Yàlla ubbi li des ci bunt bi yëpp. Xadis ji wér la, mu ci baabul xadis anbiyaa yi ci Sahih Muslim, mooy xadis yi ci mujj, xadisul xaar. Yàlla mu ne yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam moo ko nettali. Waa ji ne Yàlla yombalal ñu ñëpp suñ génn, ñoom ñëpp ñu génn. Ma ne ci loolu mën nañ cee jëlee jàngat yu bari, mën nañ cee jëlee kuy baaxee ay waajuram, ndax kee ci baaxee waajuram ci la def jottaliku, Yàlla nangul ko. Ñi weddi tey ne nit mënta def tawassul, mënta ñaan ci benn sëriñ, mënta ñaan ci barkeeg nangam, ñoom weddiwuñ ne nit mën naa ñaan ci barkeeg liggéeyam bu baax. Yàlla defaloon naa sama yaay nangam, tey maa ngi def ba Yàlla may ma ma at mi. Loolu nag man laa at meloo fekkee defoon nga ko te fekk dëgg la, Yàlla taxoon. Jàngee nañ ci xadis jooju ne lislaam mu ñuy yar ci xam kóllëre, waaye mu ñuy xamal ci ne kóllëre ba tey mën naa maye Yàlla génnee jaam bi ci ay xat-xat, boo xamee ne nii jaam bi dugg na ci ay xat-xat. Kii emut ci kóllëre rek, waaye daf cee teg mbaax, ndax bu fekkoon kóllëre rek la, dafay garder peñe ceebam ba mu ñëw rek mu ne ko sa ceebam, waaye daf cee teg mbaax nag, mooy jéem ko koo màggalal ba màgg, kooku ragal ko am dend ak moom, nga xam ne da ngay nekk ak ñoom ñu ragal nga am, ndax léegi tey bu amee bàyyi ma dem ber waasoom dem, doo ci perte dara, bu demee da nga am keneen te moom it daa nekk sa ndimbal. Ragal dimbale jaam ba mu taxaw jarul, te du tere Yàlla dimbale jaam bu bugg a dimbale, ndax jaam yi jaam Yàlla lañ, duñ jaam kenn. Danañ jàngee ci bu mujj bi tim ci ndaw si ak ci waa ji yëpp, ndax raw si ragal Yàlla moo tax muy oo waa ji ci ragal Yàlla, ànd ak ne dem na ba lottu bëgg koo yóbbu ci mooy Yàlla, waaye la aaya ji wax inna alladina taqaw ida massahum taifun min shaytaani tadakkaru fa ida hum mubsirun. Kële it comme dafa gëm Yàlla, bañ ko fàttalee moom it gëm Yàlla, delloo na ko ci njub bi nga xam ne moom la ndaw soosu doon oote. Loolu mooy lenn la ci yar bi nga xam ne lislaam daf ko yar pour defar nit ki moom ci boppam, nit ki moom kenn. Doora rek foofu la commencé pour defar famille. Famille mu teg ko ci ay conditions yoo xam ne bu amee famille ba dafay baax. Foofu lay jaaree pour defar société, société boo xam ne Nit ku ci nekk da ngaa am ay valeur yoo xam ne ndax Alquran: wa laqad karramna bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiila. Yàlla daf ne damaa teral doomi aadama. Kon ku Yàlla teral, buñ amee jàng ci lislaam xam ne kii Yàlla daf koo teral, dëgg dëgg ku kenn war koo toroxal. Kon nit ku nekk am na yu màgg yoo xam ne Yàllaa ko ko may, te lislaam dafay jàngale ne loolu kenn waru koo sànk. Nit ki dundam kenn waru koo sànk. Nit ki teraangaam kenn waru koo neenal. Nit ki kenn waru koo xeeb. Ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: laa taxaasadu wala tabaagadu wala tadaabaru wala tanaajashu wala yabi ahadukum ala bay'i ba'd wa kunu ibaadallahi ixwaana. Al-muslimu axul Muslim laa yazlimuhu wala yaxduluhu wala yaxqiruhu. Attaqwa haahuna, attaqwa haahuna. Wa ashaara sallallahu alayhi wa sallam ila sadrihi. Kullu muslimi ala al-muslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa irduhu, bi xasbi imri'in min ash-sharri an yaxqira axaahu muslim. Yàlla nee na bu leen añaanante, te yu bëri yuy xew ci yàq ak yàqal nit ak dayoom, xañ ko, añaan moo ko sos. Ndax Qaabil sax ci la dalee ba rey mbokkam Haabil. Bu leen bañante. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jàngoro yi jiit yi leen jiitoon mu ngi waaj a dugg ci seen biir, mooy bañante. Wax ne bu leen yàquwante seen diggante, diggante bu yàqu. Dafa wax ne fasaadu zaati bayni hiya alxaaliqatu. Diggante bu yàqu, mu ne mooy watkat bi. Waxuma ne dafay wat karaw. La aqulu taxliqu ash-sha'ra, innama taxliqu diin. Mu ne diggante bu yàqu mooy watkat bi. Waxuma ne karaw lay wat, waaye diine ci boppam lay wat. Te loolu ci jeexiti kañaan la bokk. Sàngara naan ko lu mu bon bon, Yàlla bi muy wax ci sababi bon yi, innama yuridu sheytaanu an yuqia baynakum al adawata wal bagdaa fi lxamri wal maysiri wa yasuddakum an zikrillahi wa an salaati fa hal antum muntahun la wax. Seytaane dafa bëgg a jëfandikoo sàngara. Gis nga bu mu koy aaye, xam ne mun naa yàq lu bëri ci société, pour indi nooneel ci seen diggante ak bañante ci sàngara ak ci carte. Nga xam ne carte kat yi nga xam ne ay xarit dëgg lañ, buñ carte ba kii dàq ko desew dara, mu ne ko njol dama mu bañ. Xam naa léegi am na beneen baat bu ñuy wax, waaye bu njëkk loolu la gars yi doon wax, mooy dàq na la ba nga jeexal, nga ne ko may ma dara ci li nga ma gañe ñu kartaat. Te mën nga ko may benn 5000 mu gañaat. Boo ne ko may ma mu bañ, dafay mer. Bu meree yow booy ko nangam ndeyam. Saaga boobu li tax garaawul mooy ndeyam kenn xamul mooy kan. Xanaa ene ji rek moo garaaw. Waaye Alxuraan ne dafa bëgg a jaar ci sàngara ak carte. Naan ci sàngara yi tamit ñi ci maîtriser wul seen bopp. Tu nekk bu ñu naanee ba pare rek da nga dégg ci baar bi ñu tojante butéel te bu ñuy génn xarit lañu. Kon Yàlla daf ko aaye ngir jikko yu bon yi nga xam ne moom lay def. Ba pare leneen door cee tegu. Loolu nag kenn du ci sukkandiku wax ne man mën naa ko def te du ma àggale, kon jikko yu bon yooyu kon man bokk ma ci ñi ko aaye. Mu ngi mel ni bu ñu ne la Yàlla daf laa digal julli pour jikko yu baax yi lay def, mënoo wax ne man kay am naa jikko yu baax, kon man mën naa ñàkk julli. Yàlla la wax ne julli pour fàttaliku Yàlla, waxal bu doo wax ne man fàttewuma Yàlla, kon mën naa ñàkk julli. Déedéet, Yàlla bu la digalee da ngay def. Waaye l'islam comme dafay wax ak xel yi, moo tax toujours daf lay am yoo xam ne ni daf la ciy yóbbu ak ci sa xel. Bu fekkee àggoo ci aatifatul ibaada bi nga xam ne jaamu Yàlla dëgg dëgg, borom xam-xam bu ñu koy wax Li yaquuma annaasu bil qist wa anzalna alxadida fihi ba'sun shadidun wa manaafiu linnaas. Damaa wàccee téere yi, damaa yónni suma yonent yi, jox leen ay kawteef, ay bidal yi leeral, wàccee ci ñoom téere, wàccee ci ñoom téere, wàccee ci ñoom sharia bu ñuy màndaxaa, maanaam atte yi. Ngir lan? Ngir nit ñi taxawal maam. Mu mel ni essence bi jiitu pour Yàlla yónni yonent yi mooy dafa bëgg a taxawal maanute ci société bi. Maandu, bu ñu ko waxee, ci la nit ki amee droit civil yi muy am yépp, ci la koy amee, ndax ci biir maanute ci la ñuy tegee àtte bu jaar yoon, ci la nit ki amee droit ci lépp loo xam ne maanaam ak niteem may na ko ko, ci la amee droit emoo ci àtte ak képp koo xam ne moom dañoo séq àtte, donte njiital réew la, donte buur la, donte moo ko ëpp alal, donte moo ko ëpp daraja, donte ay waajuram la, donte ay noonam la, mu teg loi boo xam ne nii maanaam ñëpp ñoo ci emoo, kenn du jàggati xàq kenn. Mu bañ tooñ ba nga xam ne am na borom xam-xam buy wax Cheikh Tour, mu ne gisuma Alquran lim ittewoo tawxiid ak lépp mu jëfandikoo baati doole, jëfandikoo weñ ci dara lu may ci bunte taxawal maandu bi nga xam ne nii moom la wax nii. Dem na ba nga xam ne pour taxawal maandu boobu ak jox ku nekk la nga xam ne moom la xeeyoo, ba àgg ci dimbalante bi nga xam ne da ngay foog ne du force, dafay àgg foo xam ne nii dafay nekk force ci lislaam. Ndax Ibn al-Hazm dafa wax ne, mu ne jullit amul droit xiif ba lekk médd mbaa mu lekk mbaam ko, maanaam lekk loo xam ne dafa xaram, te fekk am na jullit bu dend ak moom am lu ko doy, lu ko ëpp, loo xam ne kële mën na cee lekk. Mu ne dafa war a dem ci kooku mu jox ko, bu ko joxut dafa war a xeex ak moom ak doole. Te loolu li tax lislaam def ko mooy daf lay fegal buntab ubbil nit ñi, buntab xeex ak këf alali nit ñi. Parce que bu fekkee ñi amut, duur ne dañoo amut ngir seen yaanaani, waaye dañoo amut ngir ñi am ñoo téye alal ji bañ koo joxee. Kay laa yakuuna duulatan bayna al-aghniyaa minkum, alal ji rek féetee boor, boobaa dafay indi mbañeel goo xam ne mën naa tax ñii jug, mbooloo jug pour indi ay guerre yoo xam ne nii ñii amul dara ñoo ko indi. Te li Ibn Hazm bi wax noonu, daf ko jëlee ci lislaam, la ko jëlee bu wér. Ndax Seydina Omar dafa am koo xam ne ay fero, xale yoo xam ne Xaatib ibnu Abi Balta'a mooy seen sang. Xale yi dem sàcc benn gëlëm, rey ko lekk. Seydina Omar di laajte ba xam ne xale yi kii mooy seen sang. Mu gis ne seen sang moo leen sàggane, xiifal leen bañ dem di jël gëlëm jàmbur di ko lekk. Xale yi def leen rayoon gëlëm gi, deful leen dara, seen sang la fayee ko ba pare diisal ko ci kaw pour bu mu sàggane ñi mu sàggane. Moo tax Ibn Hazm wax ne ku xiif ba am looloo lekk, amoo droit di dem di lekk lu xaraam. Boo amee sa mbokk jullit boo xam ne mu ngi amee dara bañ la cee jox, boo ko ñaanee mu bañ, boo xeexee moom, boo ko reyee mooy safara la jëm, bu la reyee safara la jëm. Parce que kooku dafa beew, te Yàlla moo wax ne wa in bagat ihdahuma ala al-uxra, fa in bagat ihdahuma ala al-uxra fa qaatilu allati tabghi hatta tafiya ila amrillah. Ku beew dañoo war a xeexal. Maanaam ki xiif bu reyee ki mu doon laaj pour lekk mu bañ, ki ñu rey mooy dem safara. Ki bañ bu reyee ki xiif ki mu doon ko laaj, moom mi rey waa ji ba tey moom safara la jëm. Loolu la Ibn Hazm wax. Te loolu borom ngoon man bi ci ñaari wàll yëpp daal moom mooy perte, parce que Yàlla ku mu jox lu ëpp rek pour nga dimbale ñeneen ñi la. Yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax: man kaana lahu fadlu zaadin falya'ud ala man laa zaada lah. Ku am ci yóbbal sax lu ëpp yóbbal yi benn nit, mu ne joxal ko ki nga xam ne amul yóbbal. Yéen ngi ci tukki, man kaana lahu fadlu zahrin falya'ud ala man laa zahra lah. Ku am lu ëpp benn place, dimbale ki nga xam ne nii amul place. Wa hakada. Wax na sim sallallahu alayhi wa sallam ne taamul waaxidi yakfi isnayn, lekk benn nit doy na ñaar. Nit ñi dañoo soxla rek, mu indi coono bi. L'islam pour taxawal maandu jaare na ko ci bunt yu bëri. Ci la indi shura li nga xam ne moom mooy diisoo bi nga xam ne ba tey ci la réew yi taxawee. Tey jii mooy comme assemblée yi nga xam ne ñu ngi koy taxawal, nga xam ne xeet bi buñ amee lu leen métti, askan wi buñ amee lu leen métti, foofu lañ koy waxee. Waaye waxut koon rek tëral ko ci benn façon boo xam ne dafay way, nga xam ne bu àddina avancé doo ci mën a avancé. Waaye dafa wax ne ma na ngeen diisoo, mu nekk loo xam ne daf cee ubbi nit ñi, ubbi ci seen xel yi. Bu nit ñi avancé, mën naa ànd ak fi seen xel yi toll ak fi seen soxla yi toll. Wa amruhum shura baynahum lay wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa shawirhum fil amri, na nga diisoo ñoom. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko doon def ba nga xam ne bi mu waree génn ci ghazwatu Uhud sax, nga xam ne mag ñi dañ ne woon nañ toog biir Medina, ndaw yi ñoo forcé ne il faut ñu génn, ndax mag ñi dañ ne Medina masuñ bu la ne gañee ci seen biir dëkk. Waaye bi ñu diisoo gis na ndaw yi ñoo ëpp, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaw yi la ànd ak, ndax pour topp rek diisoo gi nga xam ne nii moom la Yàlla santaane. Diisoo boobu ba tey moom la bàyyil ay saxaabaam, Seydina Abubakar Siddiq mi nga xam ne moo gën ci umma bi gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xamee ne dañ koo fal, jàpp ne moo gën nit ñi. Ndax lan la wax? Inni wullitu alaykum wa lastu bi xayrikum. Dañ maa fal ci yéen ma jiite leen, waaye duhul ne dama leen a gën, maanaam jiite gi taxul tegtalewul gën. Donte Abubakar moo gën, waaye dafay jàngale foofu ne jiite nit ñi taxul nga gën. Te tim dafa am lu nit du xam, lu nit ñi di jaawale. Ngëneel tim du la may droit boo xam ne du sa droit. Alquran jàngal nañu ne ku gën a ragal Yàlla moo gën, waaye loo ragal Yàlla ragal Yàlla may la droit ci 1000 francs boo xam ne waaye borom may ko diw maa ko gën, mën naa jël 1000 francs bi, déedéet. Ngëneel àggu foofu. Mu ne dañ maa jiital ci yéen, waaye gënuma leen. Bu ngeen ma gisee ci dëgg, fa a'inuni wa saddiduni. Bu ngeen ma gisee ci dëgg, na ngeen ma dimbale, na ngeen ma dëgëral. Bu ma jengee, ngeen jubbanti ma. Seydina Omar boo ko waxee, am na ko ne ko boo jengee ci suñu jaas yi, ñii lañ lay jubbanti. Shura boobu dem na ma ne ba buuri jullit Seydina Omar taxaw ci minbar ne dafay changé can jigéen ñi. Hind taxaw ne ko dangaa juum, ndax aw aataytum ihdaahunna qintaaran la Yàlla wax, te qintaar alal ju bëri la, dégg nga, kon yow waroo koo ñëw di ko def loi. Ah, loolu nag terewul ne nit ñu baax ñi seeraluñ seen may doom yi, dañ leen joxe addiya sax ngir Yàlla, dañ leen joxe addiya ngir Yàlla, pour Yàlla def ci ñoom barke. Bàyyi ba may ay doom yu mag nga bind ne dama leen a addiya ngir Yàlla. Waaye waruñoo def loi tim ne bu kenn may jigéen lu bëri, ndax ku am sa xaalis bu ko may sa jabar, 50 kër nga am, na ko 20 kër yi, dëgg dëgg kenn waru ko waaye. Ndax bàyyi moo jàngale loolu ci firi Alquran, mu ne yonent Yàlla Shuayb ba mu buggee may yonent Yàlla Moussa kenn ci ñaari doomam yi: inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya haatayni ala an ta'jurani thamaniya hijajin fa in atmamta ashran fa min indika wa ma uridu an ashukka alayk. Dama laa bëgg a may kenn ci sama ñaari doom yu jigéen ñi ci charte nga liggéeyal ma 8 at, boo ko defee 10 baax na, waaye man bëgguma laa sonal. Naa doon commencé bàyyi mu ne 8 at boo ko defee 10 baax na, mooy lu nit am ci teraanga war na ko mën a defal jabaram, waaye bëgguma laa sonal tim mooy sikk nañ kuy sonal goro. Waaye kii ndaw si li mu doon bañ rek mooy Seydina Omar def ko loi ay jigéen ñi loo xam ne nii mën nañu am nañ jëkkër yoo xam ne nii am na koo xam ne dëgg-dëgg bu ñu laajee jëkkëram million sonal nañ ko, waaye am na koo xam ne jëkkëram bu joxee 100 millions tamit du dara, boo ko sa jabar may ko ko wàññi. L'islam terewul la loolu.
Ndax ñi la gën a jege ci nga gën a war a baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne xayrukum xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahli. Ki gën a baax ci yéen mooy ki gën a baax ci famem, te mu ne man maa gën a baax ci sama famem. Waaye comme shura boobu buñ ci doon taxaw mu jël lu bëri sunnatu atte bi nga xam ne maanaam maandu bi nga xam ne l'islam daf ko jàngale, teg ko société bi war cee doxee, maandu boo xam ne konte wu kii buur bi la, kii buur jullit la wala nangam, ba nga xam ne jàng nañ ay buur yoo xam ne nii dañuy atte liy toroxal doomi aadama yi yëpp. Gannaaw bu ñu bindee ba pare, liy toroxal doomi aadama yëpp ci ñoom lay jógee, parce que yar bi nga xam ne moom la l'islam di dalee mooy yar xol bi, yar njiit gi, yar buur bi, ba nga xam ne bu kenn faatoo sax moom yar boobu mu ngi ànd ak moom. Maandu ba nga xam ne da nga dem ci atte ci yaa buuri jullit. Seydina Ali ibn Abi Talib dafa am koo xam ne dafa for bu bam kongam, mu dem benn yahud for ko. Yahud bi bu ko foree, Seydina Ali dajeeg moom, te Seydina Ali boobu mooy buur jullit. Seydina Ali ne ko mbub mi maa ko moom, yahud bi ne ko maa ko moom. Ñeneen nañ dem ci attekat Shurayh al-Qaadi, attekat bi nga xam ne Seydina Ali mooy patron, ndax mooy xalifa, mooy buur jullit. Mu war a si atte Seydina Ali ak ab juif, du sax jullit. Dafa def ni mu doon def rek bu doon atte yahud boobu ak benn simple citoyen, ndax dafa laaj Seydina Ali ne ko ana luy sa tegtal ne yaa moom mbubb mi? Mu ne ko awma tegtal. Mu ne al bayyinatu ala al-mudda'i wal yaminu ala man ankar. Comme moom amul tegtal, ki oote yaa ngi indi tegtal, ki weddi door a génn. Comme moom amul tegtal nag, mu ne waa ji daal comme ki amul tegtal moom wax ji sori, yaa jëlal sa boobu nga dem. Waa ji dem ba ca yoon bu dëpp ne ma hada illa xukmul anbiyaa, lii daal du lu may atte bi yonent yi nga jotee sa buur yi dëkk, te moom sax moom xàq bi, waaye comme amul tegtal bi tegtale ne moo ko moom rek ñi delloo la ko. Mu dëpp ñëw ci Seydina Ali wax baati seede yi ne ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Seydina Ali ne ko ama waqad aslamta fal bay'u lak, yow it comme jébbalu nga, man it sama moom ko mi may naa la ko. Sawar bi mu sawar ci njébbalu gi waa ji jébbalu, waaye loolu amu ko lu may lu nekk exemple bu wér ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi moo ko njëkkee inna anzalna ilayka alkitaba litahkuma bayna nnaasi bima araka allahu wala takun lil xaa'iniina xasima. Loolu lu ko waral aaya bi lu tax mu wàcc? Benn jullit bu sàggan moo sàcc dem dénk ko benn yahud, càcc gi feeñ, mu ne yahud bi moo ko sàcc. Ah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak waa ji, Yàlla wàccee aaya setal yahud boobu ba pare gàgganti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci yar boobu Yàlla yar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la yar Seydina Ali, ci la Seydina Ali jëlee yar boobu, ci la jubalee yahud boobu. Moo tax di askanu ci lislaam, li gën ci askanu ci lislaam mooy askanoo ko ci jikko yu baax ak wane exemple boo xam ne nii exemple bu baax. Ndax ba Seydina Ali defee rek toogu di wax ci jëfam rek ci la yahud bi xamee ne ma hada illa hukmul anbiya. Ñun ñëpp tim li ñu askanu mën nañ koo wéral bu wax lu baax jotee nañ wax, waaye am na lu gën a wér wax yi mooy ñi dëggal ko ci suñ jëf, dëggal ko ci suñuy action yi nga xam ne nii moom la ñuy dund. L'islam may na liberté comme ni ko àddina tey di soxlaawee. L'islam dafa maye liberté d'expression, maye na nga wax Li nga gëm maye na nga gëm li nga bëgg a gëm. Lakum diinukum waliya diin. Wax ne laa ikraha fi diini qad tabayyana rushdu minal ghayy. Forcé amul ci diine. L'islam maye na ba may xale yi ñi wax li nga xam ne moom lañ bëgg a wax te kenn du leen tere. Abdullah ibn Zubayr boobu xale bu ndaw la. Seydina Omar mi nga gis mu wegoo ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Seydina Omar fu mu jaar seytaane jaar ci beneen yoon wi. Seydina Omar dafa génn, xale yi yépp daw, Abdullah ibn Zubayr moom taxaw, taxaw te mu bañ a daw. Ah, Seydina Omar ne ko: "Lu tax xale yi daw, yow dawoo?" Mu ne ko: "Man tooñu ma la pour war laa ragal, yow ñu xatu na war laa xeex." Te Omar mooy ki ñépp gën a wekk. Waaye bi xale bi waxee loolu, gisul ne xale bi dafa wax lu mu war a wax, ndax xale bi dëgg rek la wax, moo tax waxu ko dara. Borom xam-xam yi mag yi ci seen jotaay jàngale, xale daan la leen gàggan ci ñu nangu ko. Léegi nga bàyyi ñu nettali ne Imam Malik ba mu nekkee xale, li njëkk a wane ne ñu xam ne kii nii ku xeew la, dafa fekk benn borom xam-xam buy jàngale di wax ne kullu yawmin huwa fi sha'n mooy lan. Imam Malik xale bu ndaw la, muy taxaw ne ko: "Da ngay leeral wala da ngay laaj?" Mu ne ko: "Damay laajte." Mu ne ko: "Kon wàcceel minbar bi ma toog." Mu wàcc minbar bi, Imam Malik ne ko: "Kullu yawmin huwa fi sha'n, Yàlla waxtu nekk mu ngi ci mbir." Mooy lii moo ma égal wàccee la. Ñi xamee ci ne kii nii, maanaam boobu lañ commencé di bàyyi xel ci moom, xam ne kii kuy am avenir la, dégg nga, ndax xale yi léeg-léeg seen i tontu rek dañ ci xamee xale bi nii kan la. Imam Mouhamed Abdou, Ustaz Mouhamed Abdou dafa mas a ñëw ci benn classe di seet ay xale, fekk xale yi ñu ngi leen jox benn mawdu nu mu tudd, insha. Dañ leen a jox ne nañ comparé guerre ak xay, xeex ak xay ak guerre bu xeex ak jàmm, ban moo ci gën? Ah, xam nga ñun ñu neexu xel yëpp moom, bu ñu wax moom, liñ mën a lay mooy ne jàmm moo gën, jàmm ngaa moo gën. Waaye ku ko mën a lay, ku mën a wax ne guerre moo gën ba pare man koo lay, kooku xam nga borom xel lay nekk. Muy wër xale yi di seet seeni bind, mu fekk benn xale bu ñuy wax Abbas Mahmoud Aqad, moom mu bind ne guerre moo gën, guerre moo gën. Ba pare nag di développer xalaatam boobu, parce que mooy lii, mooy génnee jàmbaar yi, mooy wane lii, mooy wane lii, mooy wane nangam, bind ci lu bëree bëri. Mu xool ne kii kan la, mu indil ko xale bi, mu ne: "Ah, xale bi de dana am ëllëg." Kooku primaire lay am, mais saalam bi mu doon toog di jàngale, ñi dem ba am doctorat ñooy ñëw wër ko. Waaye du xel mu neex rek, dafa dem di jàng. Xale yi am nañu ci neex xel te nangu ñoo jàng, nangu ñoo sax tëral. Kon ku ci neex xel na nga jàng, boo neexee xel te jàngoo da ngay tari lu fi newul. L'islam kon diine jàmm la, diine. Umu Salamata mu ngi ne Cheikh Mourtada Serigne Mbaye, ñu ngi nuyu Cheikh Diaw Gilles, di nuyu Assane Sow, di nuyu président Ansar Dine, di nuyu mbooleem rek ñi fi teew, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di nuyu aat rek Seyd Babacar, mu ngi woon ci yoon bi di ñëw, dafa teewoon ci jotaay boo xam ne comme jotaay bi la sanada suñ mbokk Chérif Hadi ci jotaayam, moom it ñu ngi koy nuyu, di ñaan Yàlla mu nangul ñu suñ koor. Marhaban bikum Cheikh Babacar, di nangul ñu suñu koor, nangul ñu suñu naafila, nangul ñu suñuy dundale. Yàlla méngoo ñu ñun ñëpp, méngoo suñu mbir. Yàlla xiir ñu ci lim bëgg ak ci lim gërëm. Yàlla defal ñu jàmm ci suñu bopp, def ko ci suñuy njaboot, def ko ci suñuy topp, def ko ci suñuy soppe, def ko ci képp ku ñuy dénk ñaan. Ñu ñaan Yàlla suñu réew, Yàlla def fi jàmm. Di ñaan njiiti réew mi, Yàlla may ko tawfiq, Yàlla tàggat ko, teg ko ci yoon bi nga xam ne ni moom mooy demale Sénégal ci kanam, ñu am Sénégal bu développé, Sénégal yi jàmm, Sénégal yi xam-xam, Sénégal yi juboo, Sénégal yi jubal, Sénégal boo xam ne nii l'islam dana ko puukarewoo.
Ñu ngi gërëm ñëpp daal, ñu ngi ñaanal ñëpp, ñu ngi nuyu itam Abdoulaye Diassi, di gërëm ñëpp. Seydou, ba nga génnee addiya ku commencé bu ñoom léegi nag génneel sa bos, ñu génnee wane ne addiya imaam mu ngi nii, ñu génnee addiya Chérif Seydi Seydina Abidin. Ñu ngi nuyu muqaddam yëpp, ñoom ñëpp teew yëpp daal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliq xaatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq الهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق المقدار العظيم. صلاة كلنا بها الإجابة عين الحين في أنفسنا وفي أهالينا وذرياتنا وأصحابنا وخدامنا وأحبابنا وأنصارنا من حضر من الجميع وغاب، زدنا وأحسنا وارفعنا ودافعنا واحفظنا، سدد أمورنا وريح أبداننا وقلوبنا، واجعل خير أيامنا يوم لقائك، استرنا بسترك الجميل وآمنا بلطفك الجزيل فضلك الجميل. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.